Ay bayit la yooy ki ko way fasu laa birey li mu ngoy moom na fi satooy ku ñu koy baaxee kon na ñépp wedam.
Aouzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Tey dañ fay indi woon ñaari xasida. Benn bi mu ngi nekk ci baxrul muqtadab, comme ni sëñ bi ubbee léegi. Ñu ngi ko def ay ndénkaan yoo xam ne nii dañ koo defoon ci yaakaar ci njariñ. Ñu wax ne déglu leen li may bëgg a wax, ndax njariñ la lool dana tax saw doxin du jengalu, ndax fàttalante mooy tax a xam. Wéetalal borom bi la may xéewalam yi, bul di ko moy, ngir ne mooy li lay tax a xëy làq jëm ca kaw di làqi ngërëm. Sax ci topp luy ay ndigalam ak di daw ba fàwwu meram, ngir ne mooy li lay taxa am ay njariñ yu sax ak i ndam. Sax di roy ci sayyiduna, moo di mbër ma qudwatuna, ndaw la mooy muhammaduna ci waxam ak i jëfinam. Moom la Yàlla tànn fi ñun ngir mu ñuy jubal ak a wan yoon wu jub, yoon wu leer wu jub wi le, kon dee ko roy ci gépp anam. Sax ci sàkku luy tax a xam diina ji te koy joxe tam, ngir ku réer du kuy mën a am dëgg-dëgg luy tax a gëm. Mooy waral nga sut ak a raw say moroom ñu sax di la naw, lii de jar na sax ci di daw ak di gëstu ngir mën a xam. Boo xamee ba noppi di jëf lii nga xam tabul di ko laf, ngir ku xellu lii du ko def, kon gëmal te sàkku ngërëm. Del bëggal sa waajur itam, ngir ne ñooy ñi tax ba nga am, mooy li war li lee mat a gëm, seen ngërëm de moo di sa ndam. Yaaya ëmb nàmpal itam, daana xiif di jox la nga ñam, daana yàq ay nelawam ngir sa yos du neex na nga xam. Yow sa baay ba moom du ko ndaw, foo ko gis mu sonn di daw, ngir nga sut bañ, ngir nga tedd bañ di la naw, kon sa yitte nay ngërëmam. Jaami Yàlla del rafetal jëm ci ñoom ñu sopp la, jël seenu tagg rek di la jal, nanga ko xam te sax di xalam. Del dépensé it sa alal ngir ne buur bi mooy ki ko jël jox la ngir nga ci yewenal, doonu lut sa ngóore itam. Waaye séddale ki ñu moom moo la jox di xañ sa moroom, ngir mu wóor ñu dëgg ni moom lépp lépp mooy ki ko xam. Yal na Yàlla may ñu njubam, xéewalam yu sax ak i ndam, ngëm gu sell barke ñu am poos yu diis yu feesi dërëm. Moo di buur bi wax ne ku ñaan man ma may la ful la nga ñaan, Yàlla may ñu ñun li ñu ñaan, barke Seyxuna mi ñu gëm. Fàttalee waral ma taxaw seen kanam du xam te du raw, kon lu jub ngoyal rikki yow, sànni luy safaan lu xajam. Delluwaat di julli ci yow Moustapha mi gën mi fi raw, julli goog du jee du solew ak ku topp ay ndigalam. Kon beneen xasida bi moom ñu ngi ko jëmale ci alquranul karim. Dañ cee wax ne ñu ngi ko def ci baxru tawil, wax ci ne ma jóg man di way quraan ji saa soppe jàng ko, ne mooy téere bi leeral suñuy xol nga fonk ko, te di téere bi laabal xolub aji réer itam bu koy jàng tey settantali njub ga yootu ko. Borom kunde moo def alquran ngeen ji téere bi njubal xeet wi, njub goog dootu deñ mbaamu wàññi ko. Te Yàlla da koo tànnit defal koy ngëneel yu rëy, te làmboona kéemtaan doo ko lim mbaa nga takk ko. Ne moo nekk wax joo xam ne day dëgg day defar, te ay neen du riisoog moom, gëmal sax ci topp ko. Te wax na lu teew ak luy ñëwit ak lu wees itam, te lépp la ñuy gis teg ci suñ bët ñu jàkk ko. Nga xam ne du mbindeef moo ko wax mbaa mu koy xalam, ne kon moos ñu gis luy manqué mbaa wuute yàq ko. Ne waaye borom mbindeef yi moo wax te ay waxam di mat sëkk tey taaroo ko jommal ku weddi ko. Xanaa laajuloo waa Màkka, xanaa laajuloo waa Màkka bañ daa béral di wax ne wax ji Muhammad moo ko sos mooy ki fent ko. Ne moom jinne moo koy sol di koy jox ci lii mu xam, bu dikkee di wax Yàllaa ko wax mooy ki wàcce ko. Ñeneen wax ne moom, ñeneen wax ne déedéet day solo léebi maam ya woon di bind lu ay téereem di nax gaa yi topp ko. Te wax nañ ne ab dof la, ñeneen naan mu dib jabar, ñeneen wax ne ab waykat la boobu way ya mën na ko. Mo ñoom ndax dañoo réeree mbiram mbaa ñu rëy ba tax ñu dëddu ci leerub jant boobu leer ga doy na ko. Ne waaye boroom qur'aan ji leeral na lépp tey ba wan leen ne ji qur'aan de moom nit du bind ko. Ba wax ne bu doon mbooleem mbindeef yépp a jug taxaw ñu diy jinne mbaa ñuy nit di jàppoo di dolliku, ne nañ indi wax jooj day nuroog téere Yàlla bi di son nag di booloo luñ defit duñ di indi ko. Li tax mooy di Yàlla sàmm téereem bu yéeme bi, ku koy jéem a diir mbaggit ndoxam ga de wóor na ko. Te moom dong ngay jàngit di am yool yu rëy ba tax xaraf wu ne dañ koy ful ba fukk nga làq ko. Bu yowmal qiyaamee Yàlla day wax ki daan saxal di xam lu akay xam leeka seetloo ko fonk ko, na ngay jàng tey yéeg aljanaa ngi ju neex te sax nga bég lool te say waayjur dangay ram mu jàpp ko. Mu ndax lii jarul ngay sonn tey jàng alquran te koy dundalit foo tollu ngay sax ci sopp ko.
Biléb téere moo neex, moo bariw yiw te moo rafet, te jafka la duñ koy jox ku dul kook safoo na ko. Ba def naa ko saa wéttal, ku koy wéttaloo du wéet, da koy topp biir bàmmeel defuk leer di seetsi ko. Na ngay jàng quraan ji te xam ab dayoom te bul di gàddaay ko, kon jàppal te fonkal te sopp ko. Xanaa dellu tey ñaan buur bi am mooy ki mënta sañ, mu def ñu ci waa quraan ñu koy xam te topp ko. Ne ñoom ñooña ñooy ñooñ Yàlla ñëm féete woo ba tax mu def leen jagleem, nañ ko gëm bañ di dëddu ko. Di julli ci suñ yónneen ba mooy waaja tax ñu xam biléb téere moo leeral ba lépp ñu jekku ko. Muhammadun al maahi te mooy ngën ji bépp nit bu dox fii ci kaw suuf, kon ku xellu na topp ko. Maal aali wal ashaabi ñooy gaaya tënku woon ci quraan ji, soppoon xamle woon boole xamlu woon boole xamle ko. Nafisatu soppeeb alquran mooy ki doon béral cofeelam ci alquran ji, tey ñaan ñu nangu ko.
Ci barke.